Fii dossier buñ fi jël teg, soxlawul tudd tur, mais bu haute cour de la justice taxawee, sénégalais yi xam ni ñu musul bëgg Sénégal ñoo yoroon réew. Sénégalais yi dinañ xam ne Al Mujadid avant mi nekk sax ci pouvoir bi da leen daan wax luy am ak lu ñëwagul. Wax ma laa nag bi mu téyelee yëf yi.
Salaamaaleykum la famille, am back, delluwaat nañu. Tey nag sunu vidéo bi dina jëm ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ne nii jot na ko génne, mu doon lu doy waar. Scandale bi foo ko munti natt fu nekk weesu na fa. Léegi nag balaa ñuy guddal wax ji, nañu déglu benn reportage bu ndaw, delluwaat ci boo xamante ni sunu mbokk def na ko.
Rapport Cour des comptes bi génn jox na raison premier ministre Ousmane Sonko ci luubal ak falsification données publiques bi amoon ci régime Macky Sall. Rapport bi nag disponible na te lépp moo ngi penché wu ci gestion des finances publiques entre 2019 ba 2024. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Gaye di ab économiste, rapport bi dafa sax confirmer déclaration yi Ousmane Sonko defoon. Teg ci chiffres yi ñu mujjee génne sax moo gën a élevé. Bu ñu jëlee wàllum déficit, Ousmane Sonko moo ngi révélé woon 10 %, alors que rapport bi 12,30 % la révélé. Te li ci gën a doy waar, ci régime Macky Sall 4,90 % lañ déclaré woon. Finalement bor bi moo ngi toll ci 18 558,91 milliards au 31 décembre 2023. Lu ni mel moo ngi représenté 99,67 % ci PIB bi.
Yéen ñi toog naan réew mi dafa metti, dafa metti, dafa metti, nan ngeen mën a imaginer benn somme bu nga xamante ni 15 milliards de francs CFA ñu war koo dugal ci compte état bi ngir Sénégal yi jëfandikoo ko, muy alali Sénégal? Ka ko fa war a dugal, ban demee ca compte yi, xam nga lu ñu fa fekk? 3141, 15 milliards ba 3141. Léegi nag yéen Sénégalais, yéen yéenay jugé. Ñi nga xamante ni ñoo yoroon réew mi dañu doon macc muucu dereeti sénégalais yi. Man de ñii fi toog moom xaw Yàllaa leen teg loxo de, ne heure bi moom waroon na noo fekk ñuy wax leneen, ndax lépp lu sénégalais yi waroon a dunde, ñii nee nañ ko dënniix wan na balaa ñu fee jóge. Yéen a bon, yéen ay baadoo la. Waaye nag rapport yi xaar leen ñu, dinañ leen ko di ko décortiquer benn par benn ba mu jeex tàkk, ngeen xam mbonte gi nga xamante ni si ñii fi jóge yore woon nañ ko réew mi. Loolu foog sénégalais yi xam ko. Bonte maanaam mbonteef gi foo ko natt weesu na ko. La Ousmane Sonko toogoon fii doon wax rapport yi ñu naan billaahi, gis nga sénégalais yi ci boppam ñoo war a jël seen destin en main. Képp kun fi gis ne yaa ngi toog di défendre Macky Sall, gouvernement bi fi génn, sénégalais yi ñoo ko war a diggaalanteeg yow ba mu mat sëkk, parce que ñii vraiment ñi baaxuñu quoi.
Ginnaaw bu ñu déglandoo lii, yow en tant que sénégalais bi nga xamante ni yaa ngi may seetaan, wax ma loo yëg sa yaram. Te nag dinañ leen indil wax ji nga xamante ni Ousmane Sonko waxoon na ko, ñu méngale ko ak lii xew tey. Te nag déglu leen ma bu baax, Cour des comptes du ay politiciens ñoo fa nekk de, déedéet, ay politiciens nekkuñu fa, ay magistrat ñoo fa nekk, ñoo xamante ni seen xam-xam ci yii rek la màcc. Pour muy leer, yow mi nga xamante ne ni daanoon naa wax ci lii nga xamante ni dëggal Ousmane Sonko li mu wax, nga may saaga ci commentaire bi, déglu ma bu baax. Balaa ñuy dugg ci débat bi yépp, dégg dañuy dégluwaat Ousmane Sonko fale ci Paris, kaddu gi nga xamante ne yëkkati woon na ko jëme ko ci waa kër Macky Sall lu ñu doon luubalee alal ji, ñu dellu ci waat.
Moom ak Amadou Ba dem nañu manipuler les chiffres, ne dañuy changer base de calcul ba dellusiwaat ne léegi bor bi mi ngi 48 %. Bor bi dépassé na 80 % di dem, te ratio UEMOA 70 % la. Loolu lépp ñu war koo fay. Waaye su doon xaalis boobu dañ koo jëmale fu baax, waaye jëmaluñ ko su dul dépense su puukare. Kon loolu buñ ko mayaatee mu toogaat gën a enfoncer Sénégal ci direction boobu nga xam ne baaxut. 2024 kuñ fi munti fal, boo doonoon ab wàllu wala ab yonent sax, boo moytul di nga suux ak système bi wala sa mandat bi yépp fay ay incendie nga fi nekkee.
Lii nag ñun ñoo ko déglandoo. Ousmane Sonko moo waxoon kaddu ji ak patriotes yi fale ci France ci 2018 la woon. Jël leen nag wax Ousmane Sonko bu démb bii nga xamante ni waxoon na ko, ngeen méngale ko ak lii nga xamante ni moom ngeen gis tey. Dama yeemu ci Yàlla. Gis nga Cour des comptes bu mu doublé lii nga xamante ni Ousmane Sonko moom la wax, Xam nga ñun dañoo toogoon fii keroog ñu ne am nañu bor, sénégalais bu nekk am na boru 900 000. Dépassé na ko, yàgg na, tollu nañ ci 1 million léegi, boo xamante ne ni Macky Sall ak waa këram ñoo ko lekk. Macky Sall moo bon. Sëtëtëtët, musuma gis doomu aadama bu soxoree ni Macky Sall ak ñi mu àndal. Macky Sall moo bon te soxor. Macky Sall ak waa këram dañoo ŋàcc ci réew mi ba mu wow koŋ, ñu dem nag. Loolu moo tax ngay gis man su ma gisee Abdou Mbow di wax, gis nga sama xol bi lu muy yëg, Yàlla rek moo ko xam. Waaye nag ñoom la ak Yàlla, te ñu ngi sakku nag justice mu topp mbir mi ba mu jeex. Léegi ñu déglu Ousmane Sonko dellu si waat.
Këpp alal gi nekk ci réew mi, buñ ko xayma woon yépp, ay milliers de milliards la. Loolu rek mënoon na régler xëyu ndaw gi, loolu rek mënoon na régler paj mi, loolu rek mënoon na régler mbayu ndëkk bi, loolu rek mënoon na régler tali yi, ndox mi, courant bi. Loolu rek mënoon na régler lépp loo xam ne ñu ngi koy jooytu fii. La ñuy këpp mu waroon dem ci lii, ñu jaarale ko feneen. Ay nit yor ci ay milliards, denc seen xaalis ci ay banque fële ci réew tugal yi, tabax seeni immeuble biir Sénégal ci alal goo xam ne alalu mbooloo la. Buñ ko réglé woon rek tey, kenn dootul toog di jooytu yenn yi.
Ñu ñoo déglandoo li nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko. Macky Sall faagaagal bi mu bëggoon faagaagal Ousmane Sonko yépp, xam nan bu baax ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Loolu moo taxoon mu ne kii foo ma faagaagal ko. Gis nga askan wi suñu takkuwul woon jóg, kon Ousmane Sonko fu mu nekk ni Macky Sall rayoon na ko yàgg na. Fu mu nekk ni waxatuñu Ousmane Sonko, dañu doon wax leneen kay. Moom fu mu nekk ni fàtte woon nañ ko sax. Macky Sall dafa naroon a rey Ousmane Sonko, te moom xam na bu baax, te ñii mu àndal xam nañu bu baax. Dafa xam ne rek su rayee Ousmane Sonko, coow bi koy topp dina ko topp ba mu deete du musa fay. Loolu moo tax defu ko. Mais Macky Sall dafa naroon a rey Ousmane Sonko, ndax lii nga xamante ni moo nekk di feeñ tey, bu Macky Sall buggul woon lii mës a feeñ. Macky Sall réparation lii nga xamante ne nii Ablaye Wade moo liggéey ba pare bàyyi ay bërëb yoo xamante ni déjà defoon na ay plan. Macky Sall ñëw yeggali turu yooyu, dafa fàtte turu de, toog nag encaissé milliards Sénégal, ŋàcc Sénégal, lekk yàpp sénégalais, naan seen deret ba mu jeex tàkk, ne yee yaay den dem Maroc nag ubbi ji entreprise toogi ji foofu. Wallahi lazi la ilaha illa hu, Macky Sall lii su la jegee rek ma xam ne yow ñun dañu la koo ji. Wallahi si période boobu ngay dégg ay journaliste toog di wax dina Ousmane Sonko waxul dëgg. Ginnaaw lan dañ leen fayoon xaalis, ku mel ni si Cheikh Yérim Seck, ñu toog di wax ne Ousmane Sonko waxul dëgg, li mu wax nii amul. Luubal alal Sénégal, kenn mësul luubal alal Sénégal. Waa APR yi, man dama xamul sénégalais bu am xol bu deret di daw ci sa yaram nan nga mu ne parparloo ci lii, même su fekkee APR nga bokk, mais bu la parparloo duggal ci yii, ndax yii ay dëgg la yoo xamante ne ni yow ëllëg naroon nga toog seen kër, kër gi nga xamante ne ni sa baay moo ko jënd wala sa yaay moo ko jënd, benn inconnu jógee fële ne leen génn leen kër gi, moo leen ko, ñu nekk ay étranger ci suñ biir réew. Loolu moo naroon a xew, ndax Macky Sall dafa leb ci tuuru sénégalais yi ba niveau bi dépassé li nga xamante ni moom la réew mi antan. Jël ko nag ne ko tungeñ moom ak waa këram, ne ko nag kenn ko fi waxee de, jël xaalis bi ñamal ci ay journaliste, ñamal ci waa TFM, ñamal ci Bougane, ñamal ci ñëw ñu noonu ñëpp, ñoom ñëpp ñu ubbi seen micro yi bëgg fenloo Ousmane Sonko beccogu ndaran kam. Yàlla rek mooy buur. Gars yi nañu dégluwaat beneen partie bi dellu si waat.
Ces gens-là, c'est des génies. C'est des génies. Quand on te dit que tu viens dans hériter d'un pouvoir où dette bi toll na ci à 99,5%. Yow ngay fay salaire ba léegi. Mais il faut saluer la prouesse de nos autorités. Parce que keneen ku nekkoon seen place te amoo yenn xereñ yi, doo fay salaire. Doo fay salaire fii lii réew mi, lan moo ci des?
Dara.
Lan moo ci des?
Parce que xam nga, dañ Am
Dara desu fi.
Wallahi ay ndaanaan lañu. Ndaanaan dëgg dëgg mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Gis nga fu mu nekk ni ñu nekk di yóbbee nii Sénégal nii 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 di ko avancé loo nii ndànk-ndànk. Wallahi dafa amoon ne su nekkoon ñeneen ak lu ñu munti dig Sénégalais yi dañuy démissionné. Da ngeen naroon a toog rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye génnee lettre ne démissionné naa, ñu organiser waat yeneen élection, keneen koo mën a doxal doxal. Macky Sall ak waa këram sàcc nañu alalu Sénégal bi yépp. Sénégalais bu ne 1 million de francs CFA mu ngi ci sa ndodd gi tegu ngay doxantu ak moom, muy nga yëg ko wala nga bañ koo yëg. Lii nag Sénégal rek la mun a am. Loolu moo tax su ma déggee Abdou Mbow di naan sàccuñu, déggu leen vidéo Abdou Mbow bi.
Lu bëri ci loo xamante ne nii ñu ngi koy wax par rapport aux finances publiques, dara leeru ci. J'avais dénoncé à son époque le vote du budget sans débat. Et aujourd'hui, toutes les situations yi ñuy dund, muy problème mu étudiants yi, problème mu difficulté yi nga xamante ne mi ngi am ci syndicats yi nga xam ne war nañu marche le 14 ak énormément de.
Abdou Mbow moo gën a ñàkk jom. Man su fekkoon ne may Abdou Mbow, ndombal tànk duma jaral lii. Yow yaa ngi fen ci kanamu sénégalais yépp, mu wóor la ne yow mii ngir yëkkati sa bopp rek, yëkkati Macky Sall moo tax nga def lii, mais li ngay wax yépp dara du ci dëgg. Nga jël xaalis bi yóbbu ko sa njaboot ñu lekk ko, nga nekk en l'aise quoi. Non, am na nit ñu gore di quoi, am na nit ñu mun a antan seen xol yi lu ñu an lu mu antan. Avion antanu ko, bateau antanu ko. Wallahi xam ngeen Ousmane Sonko bu mu doon wax yi, dafa amoon ay journalistes yu jóg ne Ousmane Sonko li mu wax nii yëpp du dëgg. Léegi nag man maa ngi toog di xaar. Cour des comptes moo génnee rapport bi, déggul leen bu baax li may wax. Cour des comptes ay politiciens nekkuñu fa de. Léegi maa ngi toog di xaar yéen ñii nga xamante ne ni yéen yéenoon nekkoon waa APR, saa yu nguur gi génnee dara ngeen génn teg ci baat. Man de maa ngi toog di xaar lii lan mooy seen tontu ci lii, ndax lii antan ngeen tontu am, ndax am ngeen tontu lii. Man moom loolu soo leen ko munee def rek, non, man moom damay xam ne vous êtes brave quoi.
Ousmane Sonko, li ñu constaté ci Sénégal gi jamono yi mooy lépp lu mu wax suba ba ngoon kenn du ko weddi. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko lu mu wax suba ba ngoon ci Sénégal guddi ñu toll nii kenn du ko weddi. Loolu mooy dëgg. Ñi doon jéem a weddi ba gidde moo njaay si bi Ousmane Sonko toogee jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen bu Cour des comptes génnee rapport bi di ngeen si gis ay chiffres yu ne falsifié. Ñi ko doon jéem a weddi fa lañ mujjee, fa lañ mujjee. Ma ne jëlee kaawu Cheikh Yérim Seck ba mu génnee ne da ko doon jéem a weddi, mais yoon du ko woolu. Ousmane Sonko lépp lu mu mës a wax amul kenn ku oblige osé génn défier ko, gisuma ko moom.
Journaliste yi nga xamante ni day noonu nañ ne Ousmane Sonko li muy wax yépp du dëgg, génn leen ngeen waxaat. Cheikh Yérim Seck génnal nga wax, Madiambal Diagne génn leen ngeen wax, Sen TV génn leen ngeen wax, génn leen ngir Yàlla ngeen leeralal ñu. Léegi nag lii dëgg la wala du dëgg? Te maa ngi sàkku nag ci procureur, ci ministre de la communication ak ministre de la justice, nañu déglu média yu baax. Képp ku teggi wax ji nañ la woolu ci yoon, nga dem justifier lii nga wax. Ndax toog ci plateau télévision du fenal askan wi, te yow lii la wóor ne yow lii ngay wax ni fen la. Ci réew muy jëm ci kanam warul doxee noonu. Lii képp kuy sénégalais nga xam ne yow sa yaay sénégalais la, sa baay sénégalais la, deretu sénégalais di daraw ci sa yaram, wallahi war ngaa rus yëkkati kaddu teg ci kaw lii su fekkee nit ku am gàcce nga.
Mais nag aussi li ñu war a wax te wax nañ ko mooy Sénégal kenn mënu ko defar ci benn at, parce que dañ fekk ay jafe-jafe te ñun.
Tey Abdou Mbow moomu moo nekk di naan réew mi doxul ci 9 mois. Léegi yéen atte leen dëgg, ginnaaw dëgg rek ngeen bëgg. Léegi sénégalais yi atte leen dëgg, ngeen xam lan mooy politicien professionnel ak politicien boo xamante ne ni saa yu waxee rek baatam topp sàmm kàddam, mel ni Sonko. Ousmane Sonko waxee am démb moo nekk nii.
Abdou Mbow ak waa këram seen wax ñoo nekk nii. Lépp luñ leen mosoon a dig sénégalais yi fii ci Sénégal, Ousmane Sonko am na dëgg seen kaw. Macky Sall ak waa këram lépp lu ñu mosoon a dig sénégalais yi fen nañ ko. Vidéo yi ñu seetaanandoo nii, képp ku mu doyul dootoo am lu la doy. Ndax dama gis doomu aadama taxaw wax dëgg, ñu toroxal ko bëccëgu ndaran kam, jël ko tëj, yóbbu kaso, bundu xatal waa këram, jiiñ ko fii lu ñu ko jiiñu rek amul lu dul jur, lu dul ëmb na wasin na. Te loolu si yàggoon tuuti rek ñu génne benn doom ne Ousmane Sonko moo ko jur. Lii yépp si wax dëgg. Mbokki patriotes yi, lii moo nekkoon suñu vidéo. Sama xol bi dafa jeex, loolu moo tax. À la prochaine incha Allah, peace out.